Gaston Production ci njiitalu Abdoulahat Ndiaye. Mbokk yi, le 18 mai ñi ngi jëm Kaolack Ndangaan. Drapeau du président du CNG, monsieur Bira Sène. Mbokk yi, kan ak kan moo koy bëre? Ñu ne Njaga Doole mel ni mi moo fa war a jàkkaarloo ak Doudou Sané. Fëgala bu Kaolack dina fa jàkkaarloo ak Sa Thiès bu Kaolack. Italie dina fa jàkkaarloo ak Minsuka. Ama numéro 2 jàkkaarloo fa ak Fils Pap Diouf. Gaynde jàkkaarloo fa ak Ngan Seras numéro 3. Juman jàkkaarloo fa ak Ousmane Faye. Mbokk yi, invité d'honneur yu Gaston Production ci bés bi bokk na ci monsieur le maire Serigne Mboup, PDG CCBM, monsieur Baye Ciss, monsieur Djili Dia, DG Sapronet, monsieur Ali Mané, monsieur Ousmane Noël Dieng, monsieur Ibou Bambara, monsieur Moussa Diamambay, monsieur Fallou Kébé. Entrée supporter bi, Gaston Production nee nañu 3000 francs. Annexe loge bi mu ne 5000 francs. Loge officielle bi mu ne 25 000 francs. Waaye mbokk yi, Gaston Production du yem ci loolu kese, ndax face to face bu mag dina fa am ci diggante Lac Rose ak Jackson Junior. Hey mbokk yi, loolu nar naa tàng de. Kaolack nag am ngeen gan le 18 mai 2024, ñu ànd ci nag ak Gaston Production.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Mbokk yi, kenn ku ne xam na ne dimanche incha Allah mooy combat Diop 2 ak Siteu bu Ngor. Loolu nag lañ war a toog ak Leuz Lamb waxtaan ci ak moom. Waaye tamit bu mu fa jógee, lundi mooy Anaconda ak Boy Sey numéro 2. Leuz Lamb war na cee waxtaan ak yéen. Fi ñuy jeexale nag mooy drapeau chef de l'état bi nga xamante bi ni demal nañ fa vendredi, samedi, dimanche. Ñam nañ ko parce que li mu saf ki ko màcc moo ko xam. Yaakaar naa ne làmb dina ñëw ci disposition yi nga xamante bi ni moom lañ fa amee woon ba ñibbisiwaat jàmm fii nga xamante bi ni mooy Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Mbokk yi, ñu nuyu waa réew mi yëpp ak waa bitim réew, rawatina suñu waa ji Abdou Tall bu xarañ loo, ñu ngi koy béggee bu baax a baax. Ñoom Mbaye Diop, Aliou borom Ramdan Couture, Mora Couture, ñu ngi koy siyaare bu baax. Lamb tamit ñu ngi siyaare sa kilifa, sa xarit muy Sëñ Fallou Seck borom tapisserie Touba Xayra, ñu ngi koy béggee bu baax a baax a baax a baax. Waaye Sëñ Baara Kanji ñu ngi koy béggee bu baax, di ko jox wàccuwaayam. Def live borom bësal j'aime, bisimilah, macha Allah, ñu ngi lay béggee bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Grand Laay Ndiaye, boo limee da ngay juum. Mbokk yi, di leen wax ne leen incha Allahu rabbi ba tey comme niñ koy waxee rek, samedi incha Allah la Doudou Sané ak ki nga xamante bi ni mooy Njaga Doole fële ca Kaolack, ñu ànd ci ak Gaston Production. Lambaloog dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi, ñu jublu ci liggéey bi.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum monde entier. Di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp, di sàkku ñaan si ñoom. Waaw, di gërëm ñëpp, di gërëm sëñ Fallou Seck borom tapisserie Touba Xayra, di gërëm borom géej gi, di gërëm góor gi si ruq bi, parce que ñetti ñooñu moom mooy gaayane làmb. Chaque jour que jëfee ñoom laay bëggee. Non, ñooñu dañoo jàpp si làmb lok, parce que loolu yombul. Moodu jàpp si nit yombul de. Bàyyi leen xel loolu de, jàpp si nit yombul. Waaw, ku si mel ne ay jili fësal, gis nga bi may dem Côte d'Ivoire, place am la ma woo, ma ñëw, mu jox ma ay jiin, jox ma tiset, jox ma lépp, te loolu yombul. Caat couture booy boo xamante ne day ñaw ba mu baax, ñëw indil ma, te du ma ko yëg sax, comme ni ma sëñ Fallou si di def, jékki-jékki ñaw garam bu jox ma. Sëñ àlla noonu la ma def tamit, ñaw ñetti mborso jox ma, saa Touba. Waaw, parce que ñi ñëpp ay teraanga lañ ma jox, parce que tamit nit du fàtte. Nit bu dee fàtte démb rek du nit. Te man tamit du ma fàtte démb. Te tool bu baax rek la ñuy jëmbat jiwu, mais tool bu buy kenn du si jëmbat jiwu. Xaayaan ku dégg séeréer noo xa man.
Wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbihi.
Maa la wax loolu. Yenn saa nit wax arxuraan, dañ koy wax mooy aay wala nga wax arxuraan.
Waaw, da ngay wax aaya bi jaar ci.
Waaw, maam Serap Fall daa jàngul, waaye arxuraan rek lay wax. Moom bu ne arxuraan la, saa yoo jeexee arxuraan da nga ko see gis. Nit mën na jàng, mën na jàng arxuraan te du la wax arxuraan, mais li mu lay wax lépp arxuraan la. Parce que tey jii arxuraan mën nga kaa jàng, mais boo demee si firikatu alpulaar, nu mu koy firee pulaar waxal. Boo demee si ki jàng français, ni mu koy traduire français, mais pourtant dina xam ne français lañ ko bind de, mais li arxuraan la. Xaayaan ko dégg séeréer.
Macha Allah, mi ngi noonu. Galso 94 borom mafia bu dëgër bi, maa ngi lay siyaare bu baax a baax, mbokk yaayu Sa Thiès, di la encouragé waat bu baax a baax. Sama nijaay Moustapha Ndiaye borom Touba, le grand éleveur fële ca Touba, ñaari pono, maa ngi lay béggee bu baax a baax. Lamb Diop 2, 10 combats, 10 victoire. Xale bi 2 février 2020 la dugg si ci làmb, bëreeg Seex bu Waalo daan ko, bëreeg Sores 2 daan ko, bëreeg Sa Thiès numéro 2 daan ko, bëreeg Building daal di koy daan, bëreeg ki nga xam ne mooy Siteu bu anti daan ko, bëreeg ki nga xam mooy Faru Jar daan ko, bëreeg Clemenceau daan ko, ba ni mu bëreeg ki nga xam ne mooy Jeex Jàmm daan ko, bëreeg ki nga xam ne mooy Caatu Ngewel daan ko. Bu ma jumul li ci des bariwul, 10 combats, 10 victoire. Beneen xale bi muy bëree 16 octobre moom tamit 2020, 2000, non, ñoo bokk 2022, 2022, 16 octobre 2022 la ñëw si làmb, Bëreeg Caatu Mbombay ñu mat si niil, mu jóge fa bëreeg xale bi nga xam mooy dëkk jàmm gën daal di koy daan, bëreeg bu ndaw daan ko premier grand combat am, bëreeg Franc mbër daan ko par avertissement, premier grand combat mu daan Caatu Rëbës, jóge fa daan Bébé Bismi, Alioune Seye Junior daan ko, mu daan Naaru Sokaas. Ñaari xale yi lii mooy seen palmarès. Fallou Ndiaye moo ko tëgg, muy dimanche incha allah le 19 mai fële ca arène nationale. Diop de Siteu bu Ngor, xale ba Hercule ak bébé Ama bu Yaraax, waaye beneen xale ba Sos numéro 2 ak fils de Lirou, Trompeur numéro 2, Dame Junior fils de Serigne Ndiaye Senga, bébé Ama, Ama bu Yoff ak ki nga xam mooy Zil Dieng numéro 2, Postu Kora dina fa bëre, Tafa Mada dina fa bëre, Caatu Medina dina fa bëre. Diop de Siteu bu Ngor, lan la làmb di xaar ci ñoom?
Waaw, balaa boobu dañuy gërëm Fallou Ndiaye rek. Waaw, parce que loolu bu neexee rek moo ñu ko may. Waaw, Fallou tamit mi ngi def ay jéego, xañ na jéego yi ñooy xaw a sore rek ndax bis yi date yeeg yooyu, mais chaque jour bu Fallou ñëwee day dóor lu neex. Waaw, di ko ñaan yàlla rek. Waaw, li mu mën ren bu déwénee mu mën lu ko raw. Affaire yi noonu la, da ngay tëgg dër bi, ndax dër bi mënul passé Diop 2 Siteu bu Ngor.
Waaw, làmbu xale.
Ñaari boo yoo xamante ni kenn ku ne da nga naan fu muy jaar. Ñu tase si croisement bi. Te croisement bi soow mee leen boole. Soow mi dañuy xool kan mooy borom soow mi. Mais jour boobu ku daan yaay borom soow mi. Non Modou, ku daan yaay borom soow mi. Siteu bu Ngor day laal soow ndax lebu la.
Ndax lebu la.
Booy yëmbal bi day laal soow ndax bawol bawol la.
Mooy borom, mooy borom.
Waaw, wax kajoor kajoor laal na foofu. Laal Saalum. Ndax mbër bu njoolee rek bind raas ba bëri na. Nécessaire ya sa biir bëri na. Sénégalais boo fi gis rek am na yu bëri qualité yu bëri yu mu bokk. Day bokk waala, bokk Kajoor, bokk siin. Bëriwul sénégalais booy gis amul yu mu bokk rii. Kon kooku nekkul sénégalais d'origine. Mais Sénégal d'origine day jaxasoo. Loolu mënul ñàkk si mbër. Te mbër bu xajamee nag day jaxasoo. Mbër balaa xajam jaxasoo. Am raas bu ne, am Kajoor Kajoor, am Bawol Bawol, am deretu leneen. Bu yëlboo rek da ngay xam ne complet na. Mais mbër mu complet nag foofu lañ koy xamee. Waaw, si bis boobu.
Incha allah.
Parce que ñaari mbëree xale la, mais ku si gën a professionnel yaay daan.
Ok, Siteu bu Ngor, Diop 2. Diop 2 di xale boo xamante bi nii gis nañ mbër wër ko ndomba mu génn ci, gis nañ mbër jaar ci poqtaanam, gis nañ mbër jël tànkam, bu jekkee bëre, bu jekkadee bëre. Ay kombaam du yàgg, benn kombaam moom mas a yàgg, moom ak mooy building bu xam sa cosaan. Siteu bu Ngor mbër la boo xamante bi nii day xeex xeex bu metti, di mbër boo xamante bi nii dafa naqaree bëreel parce que am na calcul te am na benn bëre boo xamante bi ni mi ngi koy bëre, bëre bu salte la. Ñaari mbër yi kan mooy favori ak seen bëre, ndax déggoo na wala déggoo wuñ?
Non, ñaari mbër yi mënul mën a ñàkk favori. Man favori bi bu ma koy jox ba koy joxe, mais mënoo ko joxe si ñaari mbër yi, parce que ñaari mbër yi dañu xool kan moo si borom soow mi, parce que ñaari mbër yi seen yoon yëpp yéexut te doo si gisul, gisoo si lu dul bëre.
Ñoom ñëpp 2022.
Waaw, gisoo si lu dul bëre tamit. Bëre moo leen boole. Mais Siteu bu Ngor laay wax, bu amul doole du daan Boy Diop.
Bu amul doole.
Du daan Boy Diop. Boy Diop bind bi ni mu toll noonu, bu ko xoolee ba defe ne daa amul doole, nax na boppam.
Non, njool rek doole la.
Waaw, merci xaayaan ko dëgg séeréer, ndax Modou yow da ngaa ndengeeñ. Modou mu daan ku taseeg moom da nga xool nopp droitam bi daa ndengeeñ. Kii xam na li si bëre lépp, kii daa teel a ñëw rek, mais billaay bu ngeen dégloo dina leen wax li si bëre bi yëpp. Mooy kii li mu bëggoon si bëre moom la toog fii di leen ko dresser pour ngeen def noonu rek. Làmbaloog li mu waroon a bëre bëreewu ko, moom lay toog di waxtaane, ngeen war koo seetaan mu neex kese. Looloo tax mu garaaw émission bi. Waaw, Diop 2 Siteu bu Ngor bi neex na de, mais yow bërekat nga, parce que xam nga li ma lay wax bu baax, boo nee njool rek doole la rek.
Waaw.
Kon xam nga ni bërekat nga.
Parce que nag làmb.
Waaw.
Ndaama ak njool bu nu àndee di entraîné ba amandoo doole, njool maa ëpp doole.
Très bien, nit ñi nag dañuy jaawale njool ma amul doole. Ndax ndaama bu daggam day teel a rafet. Tànk yi day gàtt. Pour nga duy ko day gaaw fees. Molo yi pour mu toog day gaaw am. Miskil yi day gaaw a génn. Bala nga ko xool nga xool ko si kiñ naan, ngeen baal ma sax si waxin tungu ne boo gisee lépp ay dagg. Te du entraîné. Maanaam cër yi la yàlla matal te demut. Mais bu doon dem day taawee ko ba keroog muy mat, bu ko liggéeyee mu feeñ. Tey ji loo nelaw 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 xam ne boo baar fixé gis li war a liggéey, gis ci sa yaram li nga xamante ni moom la baar fixé di liggéey. Mais bis boo defee domino gis ci sa yaram li nga xam ne moom la domino di liggéey. Adduna nit ay cëram noonu la mel. Njool mi day joué, ndaamali bu liggéeyee dëgg si bu ronoo njool day oyof si moom.
Mais sutante nu ñoom ñaar nag, Jóob ak Siteu.
Non, sutante wuñ lu bari de. Parce que sutante bi mooy cër. Parce que xoolal comme genre Eumeu Sène. Gis nga wet mbër ëppale wu ko. Mais lii mbër gën na kaa guddule. Waaw, kon ëppalente wuñ. Mais kenn ku si ne mën ngaa daan sa morom. Mais bëre bu nar a neex a ngi noonu. Parce que na ñëpp tegu si yaru. Parce que ñaari mbër yi laay njëkk a conseil. Seen supporter bari na trop, mais il faut ñu wax ak supporter yi. Mais mbër yi nekkatul lu may waxal. Parce que combat boobu man séentuwuma si ay mbër yi. Bu dee mbër yi dina neex dina yëngu. Ndax maa wax ne loolu combat la.
Siteu bu Ngor bi muy bëree ah sawaay booba Diop de ngi fee toog di xaar. Diop de combat yi ñu ko doon wax dama ko doon loolu du combat mu xaar Siteu bu Ngor ñoom ku daan mu jël. Moom naaru sokaas moo gën.
Waaw.
Bi mu daanee naaru sokaas dama ne moo Diop bu Ngor.
Waaw, mooy combat
Keroog sa ngoon nga la Fallou Ndiaye taxawal combat bi. Kon combat bi bu taxawee mbëri jaratul ma leen di calculer parce que xam naa leen ba pare. Mais supporters yi laay gën a sóor ñu gën a jàppante bokk ndey ak baay te xam ne kuy dimbali sa mbër doo xaañ nit doo gaañ nit.
waaw.
Sagam la de guerre mais la ñuy woo police gën ñoom. Ah réewum Sonko mi ku dajeeg si convocation yu métti yi si ar xawma loi yu bees yi.
Wuy ji rek.
Ku si song booy bu si song si loi bees yi Sonko yi daraje yi Seex Béthio Thioune mi ma yaakaaroon doo génn.
Jërëjëf.
Maa la wax loolu te bëgguma loolu si nit te nit buy dem day fëggu. Nitu supporter day fëggu. Te bu fëggoo bu àndut ak xel mën naa def leneen loo xam ne bu si gémi yemee bu la nee taral kenn du la ñaanal.
Macha allah.
Te kenn ku ne war na kaa moytu. Yenn saa ma gis ku ñu wàcce niñ koy dóore si tuusi billaahi bu ngeen ko xamoon xam ne wàcce la. Man mbër du ma ko jaral ñu may wàcce. Te wàcce bi baaxul mën na la dóor foofu après nga ñibbi sa gaala gaañu jële foofu dootoo liggéey dootoo def dara te kenn du la jooyal.
Macha allah.
Waaw.
Am na solo, mais ñu ñëw ci bëre bi Diop 2 ak Siteu bu Ngor tey buñ jaxasoo yeggante ci ay ngemb wala ñu bëre ci ay loxo wala ñu bëre ci ay tànk wala ñu xeex, avantage yi nga départagé ko.
Siteu bu Ngor na bàyyi xel ni Diop de nit duggagul si yaramam bëre si loxo yi ngay yem.
Ci loxo yi mu góolu la.
Waaw, moom si loxo yi ngay yem.
Ok.
Mais bis boo forcé bu tourné ak yow bu dalay mboot parce que si loxo lay bëree.
Waaw, day mbotkat la.
Saa yu la bàyyee nga rëcc si yaram bi rek am na lu mu la piégé.
Waaw. Waaw, day piège. Noonu la def Farlu Jar.
Na Siteu bu Ngor xam loolu rek bu xamee loolu bëre bu neex lay doon. Mais Diop de li ma koy moytuloo Siteu bu Ngor, Siteu bu Ngor balaa bëre ne runkum ak yow.
Waaw.
Fu mu la jàpp day bëre moom Siteu bu Ngor.
Waaw, te day wicc.
Te Siteu day dóor tànk day mbas. Siteu bu Ngor toogul parce que bëre bu garanté la yoon booy boobu.
Waaw, bëre bee wóor.
Ba ma leen koy wax Iba Mar la woon. Boobu daawul indi sax lu bëri.
Waaw, Iba Mar.
Boobu dañ doon wax booy bi daa teel a bëre grand combat ma ne petit mun naa ma ne ko nga tëggal booy Siteu bu Ngor grand combat moo gën fuuf nga tëggal grand yee. Nga jël Ada Fass nga liggéey si petit moo gën fuuf. Ada Fass si la jaare, Siteu bu Ngor si la jaare. Bëri na ñaari bëre ñetti bëre yu ma juumut yuñ bokk bis te loolu yëpp ba ñu koy taxawal maa ngi CNG. Diop de mi ay combat mi bëri bari na yuñ taxawal gan manager am du ma bàyyi ma fen maa taxaw na ko jëlal bi ba keroog muy egsi fii. Kon booyee daanaka bokkoon naa ma ak ñoom génération bu ma fi dugg see. Ah ak ay ñoom Baba Jaxal ak ay ñoom Alakonda ak ñoom ñëpp. Te gis nga boo yëpp a ngi prouvé. Mais dafa am yeneen boo yoo xamante ni il faut ñu jëli leen si arène nationale si Ndefleng bi ak si simple bi indi leen. Mooy booy mbër mooy may boppam xaalis, mbër mooy may moroomam. Mbër yi amatul ay duma bëree kii nañ xool mbër mi 4 combats la am kii 4 combats la am ñu daje. Kii defet la am 3 combats la am 4 combats quatrième combat mi mooy defetam moo kii ñu daje. Parce que loolu CNG il faut mu jël si matuwaayam. Mais mbër mi war ngaa andi mbër mi nga xamante ni moo amul nit. Nga dem jël mbër moo xamante ni sax paan na nit nga liggéey si moom. Promoteur bi du tee nga gagné parce que war ngaa tànnaat beneen booy boo xamante ni la kële ñàkk booy bii bu ñëwee da koy remplir parce que ñoo bokk koñ.
Macha allah.
Bu ko defee bis bi day am nu muy neexe mais doonee mbër moomu amul tur rek nga bàyyi ko kon yow liggéeyoo. Mais làmb mën ngaa jël mbër mu amul tur liggéey ko si biir làmb ba nga xamante ni du feeñ.
Combat boobu. Ok, combat boobu am na favori.
Non, 50-50 lay doon. Favori ba la ñuy seet.
50-50 amul ci làmb de.
Bu favori dee am Boy Diop mooy favori.
Ok, loolu laa bëgg a dégg. Favori am na ci làmb.
Mais soriwul si favori bi.
Soriwu ci quoi.
Non, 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 soriwul si favori bi.
Légèrement. Ok.
Parce que li tax soriwul si favori bi booy bi ba mu jógee ba léegi ba ki ko daan mën naa daan ku ne.
Alioune Seye Junior.
Waaw, parce que bi mu koy daan dakaa mag bëre sàcc ko doole ëpp ko lépp te daa bëre xale.
Waaw. Moo ko mag bëre, njëkk ko bëre. Dëgg la.
Su ma tax Alioune Seye daan ko.
Waaw.
Mais ba mu si jógee ba léegi yokku na état te dolli na ñeex te fi ne nii Siteu bu Ngor neexalul kenn. Boo xoolee épaule bii ba épaule bii te gëj naa koo gis te maa ngi war a dem open press am. Bu ma fa jógee dinaa la wax kan moo koy mën.
Macha allah, mi ngi noonu. Bala ñoo génn foofu tamit, lan ngay wax promoteur bi nga xamante day promouvoir ay xale muy Fallou Ndiaye, benn ci Ada Fass, ay Ndongolo TFP bi mu fi tëggoon, fàttaliku woon nañ mu def ci budget bu bëree bëri, xaalis bu bëri, macha allah, génn ci ay xale. Ku ci mel ni Ndongolo ci la bokkoon, Général ci la bokkoon, ñaq jariñ ci la bokkoon, Pambay ci la bokkoon, Ramdaan yàlla na ko yàlla yërëm ci la bokkoon, doomu dangu ci la bokkoon, Soq ci la bokkoon, Mobile 2 ci la bokkoon. Mu tëgg fi ay lamb yu bëree bëri. Lan ngay wax Fallou Ndiaye mi nga xamante bi nii tamit ba tey ay espoir yu génn bu nekk loxo Fallou Ndiaye mi ngi si?
Te li si 15 sax mooy ba mu koy génne moom fortaatu si làmb la mënoon mais mënul woon créer bis bu mag parce que doolam àggu fa ñoom nit ñi ko laala fekk ñoom Papa Gaston ñam si yàlla na ko yàlla yërëm.
Mu jël xale yi di def ci ñoom ci.
Mu jël xale yooyu di si liggéey ba réussir si lii.
Waaw.
Moo tax chaque jour mu langaamu si mbër ma dégg nit ne ma làmbaloog li Fallou Ndiaye def du yoon ñëw di jàpp ay ñaabu ndaw naan moo koy bëreel. Ma ne ko waaw waaw produire am la boo ko bañee boo yaa ngi ni bari nañ wutal si booy yi.
Waaw, produit comme moom.
Waaw waaw. Promoteur bu si amul comme li Fallou Ndiaye ñi ñuy kaasal Fallou Ndiaye promoteur bu ne am na ko. Kon Fallou Ndiaye ñamu jàpp duma ko bàyyiloo. Parce Parce que si lay liggéey. Nit du yor ay batterie am di si liggéey, nga ñëw naan làmb Fallou Ndiaye waru téye benn mbër di ci liggéey, di ci liggéey rek di ci def. Non, non. Yow la ko mbër ma def ba mu téye ko, téye ko. Bu njëkk Balla Gaye dañ doon wax naan doomu père la, doomu père la. Waaw, père fexe na ba mu am kër si jamono yooyu. Père boo amul woon fulla ak fayda, ñuy bëri yàqal ko àdduna. Mais da doon wax naan Balla Gaye mu ànd ak man mooy intérêt. Bu dof dof loo ba ànd ak ñeneen ñu dul intérêt moom la. Mais man du ma dàqe Balla Gaye, sama doom la. Mais tey jii am na si intérêt. Lu dee dee yee na ko, am na ko beneen bu mu ko de. Tey boo nee Fallou Ndiaye nag bàyyi ñaabu ndaw wala ay jóobu de wala ay ñee, ñooñu après léegi kan moo leen di tëggal? Buñ banquee xaalis, kan moo leen di lebal? Te mbër nag du chaque jour ngay am xaalis, ndax mbër da ngay toll ay jafe-jafe yoo xamante ni doo gis kenn. Il faut nga gis promoteur boo xamante ni moo lay jox. Man maa ngi nii, bu mu dul woon gis ñoom borom géej gi dal na temps ba may génn fi. Waaw, léegi gars yi def nañ ma start, amoo xaalis. Waxal fooy jaar. Man fi ne nii ku ma ñaan mu ne ma yor nga. Lamb fooy looy wax ni.
Te sag rek.
École laay ñëw, boo yëpp ne ma jàppa si reer bi. Mais dara, mën naa leen fonde 200, sukar 100, 300, 300. Bu ma àggee 100, booy xam nañ ni 100 laay joxe. Mais démb fonde 200 rek.
Lu gor si dund, Yàlla bu ko saay saay bi xam.
200, mbër mu mag 100. Te man ñaanuma Yàlla yor écurie te kenn du xàmmee ni lii écurie làmbaloog la. Maa ngi créé yoo xamante ni bis bu ma amee xaalis, boo xoolee, boo seetantee sama écurie, di nga xam ne defar naa ko bu baax. Parce que booy dinaa leen wutal ay gants, wutal leen ay dosage, wutal leen loo xamante ni képp ku bokkul ci mbëri, boo solul maillot bi doo dugg. Te écurie bu ne war ngaa mën a am ay sa drapeau boo xamante ni mooy sa écurie. Ma mbër yëpp am ko. Amul mbëru star, amul mbëru bii, parce que salle boo fi dem di jour, ñoom ñëpp a bokki maillot. Ah, léegi lu tax mënuñoo organiser waa école Papa Kane, bu ñu ñëwee rek ñu xam ne lii mooy seen blouson? Bu tey ji boo leen dee defaree blouson, nga créé yu bleu, ne bleu yi boo ko fekk ci studio waa Papa Kane la, blanc foo ko fekk waa Pikine la. Ah non, loolu làmb ji dafa àgg ñu defar ko. Mais làmb ji nekkul promoteur yooyu tëgg rek, buñ paree duñ ko bale sax, dem dem lijjanti seen xaalis, calculer ko. Non, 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 non. Làmb dañ ko war a organiser moodu mu neex. Tey jii boo demoon Ngor, da nga fa waroon fekk seeni drapeau. Boo gisee blouson bi rek xam ne kii Ngor la. Policier bi bu gisee blouson bi xam ne kii waa Ngor la, bu ko yàqee waa Ngor a ko yàq. Loolu mooy mbër.
Macha Allah, kooku mooy làmbaloog. Léegi nag génn nañ le 19 mai, lundi la ñuy ñëw le 20 mai. Yaakaar naa ne fête la, fête boo xamante bi ni Momo Production, borom ñetti lundi yi, ah, taalibe Serigne Saliou bi, doomu ñee ngom bi moo ñëw. Yaakaar naa ne ñetti lundi la tëgg ci làmb. Bi muy ñëw ci làmb, première lundi am Caatu Daaw dafa la tëgg, premier grand combat moom ak Youssou Ndour bu lébu gi. Deuxième lundi mois de août la woon, mu tëgg ci xale bi nga xamante bi ni tey mooy Kaaw Gourdin ak ki nga xam ne mooy Baye Ma Ndiaye. Ñetteel bi lëndëm mooy lundi bi ñu dëgmal, muy feet ci diggante Anaconda ak Boy Sey numéro 2, drapeau Go Faye, drapeau Lirou Diane, Yankaw Junior bu école de lutte Doudou Bakar Sarr, Ronaldinho bu Guy Murit. Am nga fa Mbay Xada bu jàmm gën ak Milkuso, waaye am nañ fa Sey Jàmbaar internet, Crack su Njool Waalo, Pram numéro 2 ak Marley Junior, Darso ak Mam Fali, Papa bu ndaw ak ki nga xamante bi ni mooy Mas Bantamba, waaye tamit armée numéro 2 ak ki nga xamante bi ni Lagrose numéro 2 ak ki nga xam mooy armée Dieng, waaye fils de Gaynde ak ki nga xam mooy Jumbu Déranger. Momo Production lundi, Anaconda Boy Sey numéro 2.
Non, loolu temps la, loolu man maa leen ko waxoon. Tey jii ngay xam Anaconda nekk na mbër boo xamante ni foo ko laal bëre la. Mais Boy Sey du neexal kenn. Boy Sey booy bu def palmarès la. Dëgg neexul. Ay moroomam kenn mënu ko si.
Ay Duudu Xadi.
Waaw, non, non, xaaral ma wax la Boy Sey. Boy Sey def na 11 combats yoo xamante ne 11 victoire la am. Boy Sey ay koñom buy xeexoo, ay koñom a ko xeex. Mais 11 combats, 11 victoire la def koñom, mais waa koñom ma doon wax Boy Sey du nuyoo. Fekk dafa am nit ñoo xamante ni du ñàkk nuyoo sax, mais ay kersa lañ am. Mun nañoo tàng gépp tàng, mais dañoo am kersa sax romb nit naan ko sawa. Day yaakaar ne sax danaan daa bari tiitar wala leneen. Boy Sey genre yooyu la. Mais Boy Sey amul benn problème. Parce que nit ki tamit boo ko liirul rek mënoo koo xam. Mais bi ñu war demee ba waxtaan loolu ba koñom jàppaat ko, si la Boy Sey génnee si Anaconda mooy premier retour am. Kon war naa mën a takk mobilisation bu mat sëkk, def ak waa koñom, génn waa koñom bu supporté ko, mu jëliwaat place am fa mu ne woon. Mais Boy Sey bu defaatee loolu rek, Boy Sey kenn mënu koo téye parce que ay moroomam a ko fi bàyyi.
Ok, kooku mooy Boy Sey 2, mu bëreeg Fils de Balla, bëreeg Caatu Yoff, bëreeg Xumbal, bëreeg ay Duudu Xadi, bëreeg ay Baaratin, bëreeg ay Seex Super Jamono, bëreeg champion yu bëre bëri ci biir làmb. Ki muy bëreel nag di Anaconda, moo bëreeg Boy Diouf, bëreeg bébé Saka Dior, bëreeg ki nga xamante bi ni mooy, nu mu tuddati, Valérie, bëreeg Caatu Bawol, bëreeg Boy Dakar, bëreeg Loobu Yoff, bëreeg Tmax, comprendre nga, bëreeg ki nga xamante bi ni tamit mooy Réparé numéro 2, bëreeg Caatu Ngewel, bëreeg Alliance Bërëm, Bëreeg champion yu bëree bëri. Combat boobu tey lan lañ ci mën a xaar?
Anaconda fan ngeen xamee ne mbër la mooy bi mu daanee réparé.
Ak jël ba mu ko daan.
Ak jël bu gaaw ba mu ko daan.
La ilaha illallah.
Bi ma amee Anaconda si réparé, dama ko doon réparé, mun naa mën ko borom xam-xam ngay bëreel.
Waaw.
Mais boobu réparé bo ji koy booy ji moo si ne Dakar daa teel a am tur. Mais xale bu ndaw la, daa am jom rek, mais daa teel a am tur.
Waaw, réparé. Waaw.
Anaconda ko mag foofu. Réparé mbaarle sama mbër la moo ko bëriloo, te mu am si jom trop, pour si lu baax, teel a am tur. Tey mbër yëpp xam nañ réparé, dëgg neexul. Moom bu góorgóorloo day delluwaat palaasam, parce que ñu ngi si préparation yu garaaw yu mu war a confirmer fay bor bi. Mais Anaconda bàyyi na ko fi ba dem laali Boy Sey.
Waaw, deux.
Na bàyyi xel loolu moom réparé. Te réparé sama waa kër la, te réparé nga nii may sànni ay kaba, parce que man du ma bàyyi mbër, parce que tey jii mbër yëpp man maa leen war a defar. Mais mbër yëpp di ma leen defaree ni may defaree samay mbër laa defaree mbëri jàmbur. Moo tax man naqari deret. Mais mbër mu si nelaw say morom bàyyi la fi. Kon mbër mu defaat retour da ngaa war a mën a joxe exemple bu leer, say fan si mën a toogaat. Mbër mu ko si deful da ngay nelaw. Parce que Doudou Sané nga ne fa mu dëkk sori na trop, Mbuur la dëkk, xaw ma Kaolack, Joof yor.
Anaconda. Joof yoon.
Saa yu ñëwee làmb jom lay indi ak qualité, te bis lay yor. Te pourtant mbër ay supporter am fa ñu jógee moo gën a sori de, mais saa yu si xoolee day gën a nekk gaynde. Mbër noonu ngay mel. Xoolal kii Pokola, même boo ko daanee sax day du tee ay mbooloo koy topp, parce que dafa wane jom ba mu jeex. Mais nag nekk na koo xamante ni moom Pokola, gis naa combat boobu boo xamante ni ku ko tëgg doo ko réccu.
Muy ban?
Pokola ak Dugaar Pët.
Dugaar bu Géejawaay.
Waaw, xoolal loolu.
Dugaar de jeexal na xale yëpp.
Xool do Pokola jeexalul xale yëpp.
Wallaay.
Dogaar ak Pokola. Billaahi boo demoon ci Pokola ay mbokkam da naan la bu ko jël. Nga dem si Poko, nga dem si Dugaar, ay mbokkam ne bu ko jël. Te combat loolu mooy combat. Mooy comme li ma doon wax Siteu bu Ngor ak kee rek. Ba ma koy tudd booba gars yi dañoo du combat.
Jóob.
Mais nañ ma bisalaat Pokola ak kii ak Dugaar për nga xool.
Ak Dugaar.
Balaa ko signature bay ñëw combat bi toj, ndax ñoom ñaar saa yu ñu jàkkaaroo signature dinañ yëngal ba nga xamante ne yëngal nañ, te ñun yëngal rek a ñu ñor. Te booy ñooy mayante xaalis, Pokola mooy may xaalis kee, Pokola mooy dudu, te kee moo ëpp ay victoire sax.
Macha Allah. Dugaar
Booy xool Dugaar moo ko war a bañ, parce que Dugaar la ñuy xalaat est-ce que bu ñu ko Pokola dina ko jël, tax Dugaar du yàq làmb. Te Dogaar am na ginnaaw goo xam ne Europe lañ ne. C'est que nag Dogaar moo mënul wax média comme ni mbëri di mën a waxee média, mais ñoom Modou Lo sax xam nañ kuy Dogaar.
daa yaru. Jërëjëf.
Te
Léegi nag Boy Seye 2 Anaconda, tey techniquement kan mooy favori ak ñu ñëw ci combat bi ak bu nu weccoo?
non, Boy Sey mooy favori.
Boy Seye 2.
Wallaahi Boy Sey mooy favori. Anaconda mën naa daan ku ne, parce que ndaanaan la, carte bee baax.
Waaw.
Booy bi bu lay balaa def dara day def fële def fii li ma soxla si mbër. Bu la xoolal bu leeree na yow sa taxawaay baaxul day màmm sa kaw. Te loolu mooy mbër. Mbër da nga war a xam kii taxawaayam baaxul, war nga xam ne oy kii taxawaay bi mu taxaw baax na, xaaral ma déplacé ko doog a dugg si kàrdam. Mais mbër yu bëri foofu lañ umpalee. Mbër bul gis mu taxaw rek di léewtoo nga defe ne du ñëw la. Eumeu Sène ak Modou Lo ak kii ak Sa Thiès rek mën na laa jox information bi. Kii da ko freiné na ko fii nga yem, te yem na fa far force, ba mu forcé daan na ko.
Léegi Anaconda ak Boy Seye.
Parce que mbër bu la rëddalee ne fii nga yem, boo laalee laalaat mu taxaw risque fi bougé wul arrière rek miin la. Déplacé wul ba nële balaa ñëw xam-xam bi jeex. Boo déplacé wul ba nële bu yeexee ñëw si diggante bi ngay coupé fekkaat ko fi. Bu ko defee da ngay round bopp bi. Mais nag loolu professionnel la koy xam si géew.
Ok.
Dafa am mbër yoo xam ne mu anta mën nañoo entraîner contact ba nga yéemu. Ballaahi teg si sa xaalis ne duñ ko daan. Mu ñëw géew ñu ne ko prip bip.
Waaw, loolu day am.
Nelaw si géew la.
Waaw.
Moo tax mbër saa yu taxawee si géew bu nelawee yow coach bi war ngaa xam ne fee mu taxaw nelaw ko fa baax. Hé kaay mu ñëw yow. Non non, lii du job bi de. Mu xam ne yow mi yeewu na. Mais yow am na mbër yu coach yoo xamante ne man fi ma taxaw laay taxaw xam ne kële ma ngay nelaw. Coach ba gën kaa nelaw moom toog si siège ba yor serviette ba naan nii ma xam ne ñee duñ dem de. Làmb daa am ñu si bokk.
Ok, léegi Anaconda Boy Seye 2 tey weccoo bi ci bëre.
Non, bu ñu weccoo bëree moom bëre Alioune Seye de gëj naa koo gis.
Boy Seye te Seex Super Jamono.
Bëre Boy Seye gëj naa koo gis wuree rënkum bu leer da koo yàgg mën.
Waaw, gëj na koo def. Waaw.
Mais gëj naa koo gis. Mais Anaconda mii ma gis day tël bara jàll.
Waaw.
Wëpp wëpp wëpp, Anaconda xam na fi muy jaar.
Ok.
Anaconda saa yoo yoree sa loxo fii lay tël. Parce que moo gën a yomb, daa xam lu yomb taf la koy def. Léegi moom lii lépp mooy borom. Mais am na mbër yoo xam ne dañuy jël dugal naax bi fii di waaye di rey seen bopp nag, dagg seen yaram yëpp, parce que loolu liggéeyu dagg la.
Di rey seen bopp le.
Mais ku xam lu yomb di ko def day def lu neex. Am na mbër yoo xamante ne sa ngemb la ñuy téye def demi flexionné dressé la ba nga ñëw côté bi te duñ sonn, parce que la ñuy dressé ngemb la la. Am na mbër yoo xamante ni contact rek buñ ko takkee buñ paree seen fii day dagg, parce que seen yaram moo ñemewul oosul. Mais mbër bu oosee dëgg lu ko neex lay def. Oos nag mi ngi commencé comme genre ñoom Coens. Coens loo ko bañ bañ xam ne daa oos, parce que Day mandi bëri. Mais dafa am mbër yoo xamante ni dañoo oos, ay ñoom Sa Kajoor genre yooyu. Dañoo oos. Ñooñu mën nañoo bañ a bari doole, mais noo bari doole bu ne ëñee ne la taxawal da ngay taxaw. Ay Malick ñaa gis nga ko, dañoo oos. Ñooñu Yàlla moo leen di bindee juddu rek nekk oos.
Ay booy Dakar.
Tey am na maçon yoo xam ne buñ la mbéjee mbéj teer bi mbéj la moo tane maçon bi mbéj la pour nga dégg ma. Xaayaan ko dégg séeréer.
Ok, am na solo, mais làmb lan ngay wax Modou Baye Fall mi nga xam ne moo tëgg làmb yi tamit, njiital Momo Production, borom xel comme automobile?
Ba pare borom jom la de Modou Baye Fall. Ba pare génne Caat Sekk mu génneel ko woy wu neex woo xamante ni parce que démb bi ma ko dégloo mere naa Caat Sekk.
Ndax lan?
Caat Sekk dama ko noon woy ma sax, mais bàyyi ko ma xaar keneen. Parce que la ma nar a woy lépp woy na ko sa combat Modou Fall. Barke Yàlla ku sib déggul sa bopp rek da ngaa soxor.
Modou Baye Fall.
Mais boo déggee woy caat boobu rek nga xam ne man bëggoon naa si dégg sax làmb la. Mais kenn du ma woy nag, mais xoolal baal ba ma am xaalis rek ba kenn woy ma nga xool du ma la lijjanti sax parce que fii laa ko soxla.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, ci bi dara xewagul.
Pomme du new, salade du moroomu ñax. Parce que alxuraan li fi gars yi liggéey liggéey naa ko fi. Ñëpp a ma xam, c'est que kañ nag damaa amul xaalis boo xamante ni xam naa ne suñ ma wooyee du ma dañuy yaakaar ne du ma ko am.
Nanga koy may.
Mais Modou Baye Fall génne na son boo xamante ni jouru làmb ja bu caat ne der nga xam ne pomme du new. Te xale yi tëgg làmb sax di doog a ñëw ñooy gën a garaaw sax ñi ko doon tëgg, parce que dañoo liir ñi ko doon tëgg ba pare doog a yor bagage yi.
Wallaay ndeysaan. Waaw,
Xale bu si am carte mémoire war ngaa mën a génne si làmb ji lu bëri. Man Modou ñàkk xaalis laay wax, mais su ma amoon xaalis lu ma tëgg kenn gonga lay doon.
jërëjëf.
Bu ma neexee tëgg làmb ne neexulu ma kenn, ku mu neex ñëw, ku mu neexul du ñëw, parce que damaa xam li ma tëgg.
Ok, am na solo. Mbokk yi, fi ñuy jeexale, yaakaar naa vite fait temps bi xoj nañu, li ñu dese matul 5 minutes. Làmb dañ koy tënk rek. Drapeau chef de l'état, lan nga mën ca mën a wax ak jafe-jafe yi bu dee am na, ak luñ ca war a yokk ak luñ ca war a wàññi?
Waaw, drapeau chef de l'état nag war naa si wax lu bëri, mais tuuti laa si tënk.
Ñamal rek ba beneen yoon.
Waaw, mais nag mais gars yi il faut ma ñam si clouse. Mais nag CNG nag moom mooy njëkk. CNG nañ defaraat organisation bi. Tey du xas leen du dara, liggéey nañ. Bira jàmbaar la, wërsëgam jeexagul, mënuma ko faa jële. Waxuma pour bañ Bira, waxuma pour bañ kenn, mais xoolal yow nan ngay yóbboo ay journaliste ba mu àgg na leen du ma leen jox ration. Loolu fan la am? Loolu rafetlu ma ko. Bii mooy deux fois nit ku ne nga naan ko say organe moo lay jox ration parce que moom ngay indil image. Kon ñun xanaa ñun bokkuñu drapeau chef de l'état. Mais nit ki li nga am nii bu bis bu feet bu ñëwee sa réew feetam bu ñëwee bu nee la yow na yaay paasal sa bopp te oto feet yaa nga ne kon yow bokkoo si feet gi. Te feet gi xoolal feetu sénégalais la, yow état moo la jox xaalis jox la prime, yow jël nga ay journaliste jox leen ñu lekk, lekk mooy lépp. Parce que tey jii ku leerul nit doo leer Yàlla, te ku yërëmul nit doo yërëm keneen, te adduna bi yàggul. Mais xoolal CNG ña fa nekk war a retraité nu mu bëree weex tàll ak bi jaaw ba pare di daw di dàqi borom 130 kilos. Waaye loolu du liggéey quoi, Baye Fall nañ waxante li fi ne rek.
Dégguma la wax nga ne.
Xoolal weex tàll ak bi jaaw di dàq borom 130 kilos, loolu neexul. Xoolal Baye Góor ñu koy dugal si biisi rapide yi, te Baye Góor moo leen mag foofu, gën leen a weex bi jaaw foofu, nga ne ko Baye Góor kaay toog sama place bii parce que yow manga.
Ci oto yi am kilim.
Mais nga dem boole ko ak ñoom làmbaloog ñoom làmbaloog toog foofu duñ ko mën a wax dara. Baye Góor leen ni dressel, Baye Góor leen ni wax oto yi jug, Baye Góor yee nit ñi ñoom ñu dem tëdd seeni hôtel, xaw ma fuñ tëdd bokk, ñu dem tëdd seeni kepaar, bàyyi mag moom muy liggéey. Loolu man rafetlu ma ko. Te gars yi seetaan lamb buñ ko déggoo nit du leen rafetlu. Man nag nekkuma fi pour di leen neexal de, man fépp lu fi souligné dama koy wax parce que man dañ ma yónnee yàkkamti ma comme ni ñu yónnee mbër yi.
Ok, léegi làmb ñu ne 10 xaw a wàcc Mbuur. Avant Mbuur bi gars yi dem, dafa am benn combat bu fi xewoon yàqu ci diggante Baye Mandione Junior ak Batista numéro 2. Li ko yàq nag jóge na ci ki nga xamante bi nii benn membre CNG la, muy Père Ndoye di suñu père. Baye Mandione war a jaar fii, mu ne ko doo fi jaar, woo police yi ba làmb jooju mujjee ñi yàqu.
Père Ndoye am na benn côté boo xamante ni nag dafa baax de, dëgg neexul.
Muy ban côté?
Muy nga war a dugg mootal mu ne la matal nga.
Waaw, keneen du dugg.
Loolu droit am la. Loolu moom ku ko si mere yoom yaa xam.
Yaa ko tooñ.
Parce que loolu droit am la. Parce que dañ ko fee teg tegloo ko fi. Loolu man du ma ko si mere parce que chaque jour nga gis ko sa buntu ba muy naqari deret te du ma ko wax. Parce que loolu damay xam ne day liggéey. Man Yàlla rek moo tax may wax. Ku ma si gis ngay liggéey dama lay jox comme sama cëru papa. Père Ndoye dama koy jox comme sama cëru papa. Mais ay ñoom Père Ndoye war nga leen a teg foofu si buntu bi si âge bi ñu toll. Mais roccil Père Ndoye nga yóbbu ko VIP parce que mat na VIP. Parce que daal liggéey ba ay moroomi doomam mu nekk si. Parce que tey jii man bu ma doon jarbaatam mu ñëw ba foofu benn mbër saa ko man na maa gis sam bopp te day liggéey.
Jël xale bu wow ko nga teg fa.
Te man mii boo ma fa tegoon tey bu ñu saagaa tey mën ngaa bañ a mer xam ne lës mën na kaa lijjantil boppam. Mais loolu làmb foofu la àgg. Ay Père Ndoye deful dara, affaire yee weex dungu mu àgg si. Mais Père Ndoye liggéey day am professionnel ba mu ne leen du may dugg damay dugg, bàyyi ko mu dugg nga dagg ko.
Waaw, dëgg la.
Su journée ba loolu laa waxoon. Mais lu te moom bokk na acteur la mooy mbër mi.
Waaw,
Lu ko neex na def waaye bu paree bu la neexee sax neel bu mbëreeti.
Waaw, CNG.
Waaw, bu boobaa nag dina xam ba xam li mu def, ba xam war na kaa def wala war kaa def. Mais boo ko téyee fan sax mi ngi mel ne Lac de Guiers mii rek. Bu doon Balla Gaye nga tëj fee balaa ngoon nga dégg rëbum jaan gu ma du ko jiite de. Waaw, dëgg neexul, waxal la fi ne rek. Foo jaar booy bari fa dal fa di sànni xeer. Lac de Guiers nag amul mbokk, ñi mu nekk daa bëriwul. Moo tax ñun teel koo wax ne ko kaay. Mais bu doon keneen nga fa tëj balaa Sonko biñ ko tëjee balaa midi dégg nga fa ay nit. Waaye foo sànni mbattu mu tak, loolu yàggul dara. Lac de Guiers la ñuy ñemee tëj fee kenn du ñëw. Kese ku fi néew yi mbokk nag da nga sam papa daana wax as saa yoree 200 000 tooñoo tooñu 200 000 yem sax. Mais bis booy tooñoo tooñu 250 000 bu la kenn lebalut fa ngay dee. Te Sénégal lañ toll. Te ba ma koy wax xoolal loolu ni mu yàggee. Tey ngay gis borom milliard bu ta sàcc ay milliards ñu tëj ko un mois. Nga sàcc socc sama booy yi fii yëpp, sama mafia bi damay ñëw tribunal ñu sàcc benn socc ñu dóor leen 6 mois wala 8 mois. Kii dend ak moom ñu àtte ko may déglu ñu ne daa luubal ab ma pharmacie jàmbur. Ay karo yu jëm Tuubaa de, waa ji lekk karo yi 12 000 millions. Moom 3 mois lañ ko tëj. Man booy bi may doon pe xaar foofu naan ndax yàlla ñu ba ko. Xam nga lu mu sàccoo na? Daa sàcc poset ba am ay socc ak ay mentolotoog ay ñaata li mu wax lépp nee na 125 la. Li si des lépp ay mentoloto la lës. Ma ne ko loolu la. Mu ne waaw. Ñu ne ah loolu garaawut, bu ñu demee tribunal mun naa am ñu bàyyi ko. 9 mois lañ ko tëj. Mun naa am sax moom sàcc mooy liggéeyam, moo tax ñu mere ko sa sàcc daaw, parce que tribunal tamit day liggéey. Bu la tribunal loo fa def tey 1982 boo ñëwaatoon bu ñu ne taj taj ne la Alaaji Kebe yaa fi ñëwoon jour tel def temps def temps, loolu moom tubaab mën na ko.
Macha allah, macha allah, mbokk yi mi ngi noonu di leen jaajëfalaat bu baax, di leen jox seen wàccuwaay rek. Yaakaar naa Leuz Lamb la woon, dañ leen di jox dig daje rek ba beneen yoon ci Gaston Production Lamb. Ma bàyyi la nga tàggoo.
Balaa ma tàggatoo nag, Sa Thiès war naa kaa seeti parce que Bombardier yóbbante na ma si moom. Waaw, parce que Bombardier yóbbante ma si moom, yóbbante àq la. Bombardier rakam bu mu ne doomam bu nekk sa kër ga, Sa Thiès lay nooyee.
Moom la bëgg.
Waaw, Sa Thiès buy bëree day mel ne si xeer la toog te papaam la war a bëree. Bu ko neexoon doo faral papaam. Dana ko mënoo daan booy ña ke ni la ñëw ni la booy daane. Sa Thiès déglu li ma lay wax bu baax. Booy bi nee na ko ni la Reug Reug daane, kii daan Franc daane la ko, noonu la la Sa Thiès daane mbaa na ko raw. Te ma ngi sa kër ga di fa yeewoo. Ma ne combat bi ma dox ko, booy bi ne ma doxal ma combat bi. Combat bi promoteur bu ko tëgg yàlla na nga gis sa bopp ba raw combat bu munti doon. Mais nag Sa Thiès dinaa fa ñëw laajte ko sama loxo bi mu bës. Yow Bombardier xam nga ne bu ma ñëwee sa kër laa lay neexal di la nenga nengal. Mais man sama revanche boo soo jaar ma jësi ko. Sa Thiès damay ñëw fayul, mënumaa fayul ma ñëwaat Mbuur.
Jërëjëf.
Na ko ñëpp dégg te ba pare di gërëm ñëpp nag, di gërëm sëñ àll ak ñëpp, amul ku ma bàyyi. Di gërëm sama waa koñ, sama ñoom yaay. Waaw, man mari woon lu may gërëm sax naan sama yaay parce que ñëpp am yaay, yaay ñëpp laay gërëm rek parce que sénégalais yi dañ maa bëgg ba ma xam ne bëgg nañ ma. Mbuur nag moom foo sànni laatu mu tey, surtout bukki dama dem këram teggu añ sa këram ñëw ba sa hôtel ba indil ma ko sa kanam ceebi ginaar ñaata musuma fa ñànk dara. Te nañ def Mbuur nañuy def Kaolack. Maa ngi Modou Anta moom tànk yéen a ngi tegal bagage yu jub dina mel ne midi ak 5 sonde laalal leen ma abonnement rek nga xool dinaa leen dóor bañ dem ba fee tëdd.
Jaajëf mbokk yi, mi ngi noonu làmbaloog la di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Khalil, jërëjëf.
Gaston Production ci njiitalu Abdoulahat Ndiaye. Mbokk yi, le 18 mai ñi ngi jëm Kaolack Ndangaan. Drapeau du président du CNG monsieur Bira Sène. Mbokk yi, kan ak kan moo koy bëre? Ñu ne Njaga Doole mel ni mi moo fa war a jàkkaarloo ak Doudou Sané. Fëgala bu Kaolack dina fa jàkkaarloo ak Sa Thiès bu Kaolack. Italie dina fa jàkkaarloo ak Minsuka. Ama numéro 2 jàkkaarloo fa ak Fils Pape Diouf. Gaynde jàkkaarloo fa ak Ngan Seras numéro 3. Juman jàkkaarloo fa ak Ousmane Faye. Mbokk yi, invité d'honneur yu Gaston Production ci bés bi bokk na ci monsieur le maire Serigne Mboup, PDG CCBM, monsieur Baye Ciss, monsieur Djili Dia, DG Sapronet, monsieur Ali Mané, monsieur Ousmane Noël Dieng, monsieur Ibou Bambara, monsieur Moussa Diamambay, monsieur Fallou Kébé. Entrée supporter bi Gaston Production nee nañu 3000 francs, annexe loge bi mu ne 5000 francs, loge officielle bi mu ne 25 000 francs. Waaye mbokk yi, Gaston Production du yem ci loolu kese, ndax face to face bu mag dina fa am ci diggante Lac Rose ak Jackson Junior. Hey mbokk yi, loolu nar naa tàng de. Kaolack nag am ngeen gan le 18 mai 2024, ñu ànd ci nag ak Gaston Production.